Dañuy ñëw seeti ji Cheikh Tidiane Dièye. Demoon na Touba seeti ji xalif général de Mouride ba yëkkati na fa ay kàddu. Waaye ba mu demee nemmeeku ji ñi nga xamante ni tamit mooy ñi loru ci li nga xam ne mooy mbënd mi, am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Nañ ànd ñu dem déglu ji ko.
Ci occasion bi pour gërëm bu baax a baax Touba ca Kanam, di gërëm bu baax kuréel yi nga xam ne yëpp ñu ngi ànd ci liggéey bi di ko def, ndaxte lëkkaloo boobu moo indi bii résultat. Pour tënk mission bi nga xam ne moom la ñu tàmbali fii ci Touba, di masawu askan wi, di masawu mbokk yi, di leen wax ni nag bu nawet bi jeexee, bu soobee Yàlla, ci la ñuy tàmbali suñu projet yu mag yi nga xam ni danañ ko jëmale fii mu jëm kanam, ndaxte li ci nekk ci solution yëpp gis nañ ko. Ñu ngi wax fii léegi, sëñ Abdou Fatah wax na ko, bassin yi nga xam ni dafay toj ndax mënul téye ndox mi. Bassin yooyu léegi dañuy sax romb ci suñu liggéey ay mbiru bassin. Dañu bëgg a dem léegi ci lépp muy les solutions basées sur la nature, maanaam ndox dafa am ay yoonu boppam yoo xam ne yi ci ëpp Yàlla daf ko defar ba nga xam ne ni ay ruissellement lay doon, day dawal boppam. Bu nit ñi dëkkee ci, souvent moom mooy indi jafe-jafe yi. Waaye dinañ ci waxtaan ak kilifa yi, ñi nga xam ne ñii ñu ngi ci yoonu ndox yi, te boo leen fa bàyyee itam at mu ne danañu loru, te bu seen kër yi téye ndox mi dina ko lor ñeneen ña ci seen ginnaaw. Loolu yëpp danañ ko seet. Su ko defee, ñi nga xam ne war nañu leen a déplacer, yóbbu leen fu gën a baax, ñu yóbbu leen, état jàppale leen, dimbali leen ba ñu mën a am ay dëkkuwaay yu baax. Waaye su ko defee ñu ubbi yoonu ndox yi. Fii li ëpp ci Touba, ndox mi dañ ko bëgg mu génn dem ci fa xur yooyu ñuy wax la vallée du Sine, ndax xur yu rëy rëy la yoo xam ne boo fa yóbboo ndox mën nga ko faa def, ñu fay béy, di fa napp ak di fa def yeneen. Bokk na ci projet yi nga xam ne loolu la ñu bëgg a indi, incha Allah mu tàmbali nag at mii ñu jëm. At mu ne mu am luñ ci yokk ba keroog nga xam ne dinañu def réseau wu assainissement eau pluviale ak assainissement eaux usées yëpp ba Touba mat. Su ko defee, incha Allah, at yi dootuñu amati jafe-jafe.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Muy kàddu yoo xam ni kàddu yu am solo la, mbokk yi, di kàddu yoo xam ne nag kàddu yu jara bàyyi xel la, di kàddu yoo xam ne jàpp nañ ne li muy wax lu am solo la ci ginnaaw bu ñu ko jëmmalee jëf ko. Sénégal nag li ko yàq mooy dafa nekk réew moo xam ni wax lañ ëpp lu ñuy def ne comme jëf. Te gis nañu nag Cheikh Tidiane Dièye sortie yu bëri def na ko, rawatina ci ren ci lu jëm ci wàllum mbënd mi. Waaye itamit gis nañu seq na ay jéego yu ama ama am solo ci wàllum mbënd mi, rawatina ca Touba. Mu doon nag acte bu rafet boo xam ni waa Touba salué nañ ko, waaye ñu bëri salué nañ ko, te xam nañ ni fii mu teg tànkam su ko bàyyiwut, fa ñu jëm ak li nga xam ni mooy waa Touba wala sénégalais yi dinañu mën a tàggoog am mbënd mu leen di solal saa bu nawet ñëwee. Mu mel ni kii naal ak mébét yi nga xam ne am na ko ba ci woon ndimbalu ki nga xam ne mooy le xalif général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké, te yàlla na fi yàgg te wér, te mu ànd ko seeg taalibe yi. Loolu tamit nekk na loo xam ni lu ama am solo la, ndax gëm naa ne ni mu ko waxee, Touba dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu rëy la, te it lu jëm ci wàllu assainissement dina fa doon loo xam ni lu compliqué lay doon, ndax rëy bi nga xam ne Touba rëy na ko. Mbedd yi mbedd 30 la ak mbedd 15 ak mbedd 10 yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante kër yi. Mbedd tàllal yi mooy faral di nekk mbedd 10, waaye yu mag a mag yi moom mooy mbeddu 15, waaye yu mag a mag yi mooy doon mbeddu 30 bi. Nga xam ne rek lotissement Touba, bu fekkee Yàlla dogal na ñu dem ba tali lépp li nga xam ne moom mooy li nekk biir Touba, su boobaa day rafet te day neex a gis ci plan bi nga xam ne lotissé nañ ko fi nga xam ne mooy Touba, ci ni ñu tracé li nga xam ne mooy mbedd yi. Nga xam ne TAS moom la ñu tracé mbedd Touba yi. Xam naa ñu bëri nag duñ ko bàyyi xel, waaye TAS moom la ñu ko lotissé, muy lotissement bu rafet. Waaye bu àndoon ak assainissement day daan di noonu loo xam ne am solo la. Comme ni ko Cheikh Tidiane Dièye waxee nag, mu doon loo xam ne ñi am seetlu ak xelaat ak gis-gis xam nañu loolu rek mooy mën a sauver waa Touba ci wàllum mbënd mi. Waaye man ma yokk ci ne bokk na ci tamit li nga xam ne jëm na ci wàllum infrastructure yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def ci lu jëm ci wàllum tali. Nañ ci boole ay canalisation yoo xam ni mooy évacuer ndox mi di ko yóbbu. Ndax su ngeen bàyyi xel mbooleem tali yi nga xam ne nekk na ko biir Touba, su rombee li nga xam ne moo wër jumaa ji noonu, amul benn mbedd boo xam ni tali la te nga gis ko mu ànd ak li nga xam ne moom mooy canal wala rigole. Te nag ku nekk xam ne ne tali li koy gën a dimbali ci ndox bokk na ci canal wala rigole boo xam ne day nekk ci deux bords yëpp. Nga xam ne ndox mi nga xam ne mooy jóge ci tali bi dina mën a verser si li nga xam ne moom mooy canaux yi, ci caniveau yi, daal di mën a dem verser ji li nga xam ne mooy géej, wala bu dee ni Touba la, ci lu mel ni li nga xamante ni moom mooy bassin yi. Waaye yeneen mbedd yi nga xam ne nag duy mbedd tali te ndox mi dafay jóge tamit, su dawalee ji ñëw ci tali bi, su dawalee ñëw ci tali bi, bu fekkente ne ñëw na te amul fu mu jaar, day resté, dootul mën a dem.
Su fekkee dafa jóge ci tali bi tamit dugg ci koñ yi, képp ku mu fekk ne yow fi nga nekkee xur la, su boobaa ndox mi day am taaju foofu. Te loolu moo dal Touba, ndax Touba ni ñu ko dëkkee, maanaam ni suuf si bindoo rek noonu la ñu ko dëkkee, moo waral dafa def ay montagne, ay tund ak ay xur. Moo waral ñi nga xam ne ñoo faral di nekk ci xur yi ñëpp, ñoom ñoo ci am problème. Parce que bu ngeen xoolee lu ci mel ni agence yi nga xamante ni mooy agence immobilier yi, suñuy faral di def ay cité, fi ñu jënd dañuy ñëw grassé ko ba mu tàlli ñareet, ñu doog a def seen lotissement. Waaye suñu bàyyee xel Touba, loolu amu ci Touba. Maanaam lotissement yi nga xam ne sëñ bi mu ngi ko doon def te di joxe kër yi te Yàlla rek tax, maanaam dañuy ñëw rek natt borne yi, génn plan bi, suñu lotisé, génn plan bi, samp borne yi, jeex na. Nga ñëw am sa xaalis, tabax, yëkkati sa kër. Assainissement programmé wuñ ko ci, programmé wuñ ci dara, programme wuñ ci tamit gracé ko ba suuf si mën a maase ba nga xam ne dootul def ay montagne comme ni ko agence immobilier yi di defee. Loolu gisuñ ko Touba. Moo waral Touba dafa def ay montagne, ay tund. Moo waral ñi nga xam ne dañuy faral di nekk ci xur yi toujours ñoom ñooy gën a am problème. Ma gis ne kon bokk na ci yooyu noonu ñu sóoraale ko te bàyyi ko xel. Côté yi nga xam ne ñoom leer na ni moom fii moom bassin rek moo fi xaj, waaye nit dëkkati fi mënatut a fee nekk, ñu fexe comme ñu bari génn nañ seeni kër, ñu fexe màbb kër ya, soppali ko, def ko ay bassin. Loolu doon na doon loo xamante ni lu am solo la. Waaye ma gëm ne ba tey même tuyau yi nga xam ne tey moom lañ fa def ni actuellement mu jëm Kër Kàbb ak Daaru, nekk na ay tuyau yoo xam ne dañ koo gas dugal ko ci biir suuf si. Léegi tuyau yooyu mu ngi jóge ci li nga xamante ni moom mooy réseau bi. Léegi foo xamante ni def nañ fa benn réseau rek, mooy pompage, réseau pompage bi. Léegi réseau boobu maanaam bu pompé da koy verser si tuyau bi, tuyau bi moom moo koy sànni yóbbu ji ko Kër Kàbb. Mais léegi sànni bi mu koy sànni ji Kër Kàbb, léegi imaginer tey mboolem fu tuyau bi jaar ci biir suuf si àgg ba Kër Kàbb, amul benn rendement wala benn intérêt boo xam ne amal na ko ci ñi nga xam ne ñoom la romb. Te waroon naa nekk tuyau boo xam ni dinañ ci programmer côté yi nga xam ne romb na ko te muy faral di taa ndox, ñu fexe synchroniser ko ak tuyau bi ba ndox moom di mën a verser tuyau bi pour mu jëm fa nga xamante ni moom mooy Kër Kàbb. Loolu moo lay wane ne bu fekkente ne tali boole nañ ci li nga xam ne moom mooy ay canalisation ci côté bi, loolu dafa doon gën a nekk loo xam ne lu yomb lay doon. Parce que bu ngeen bàyyee xel, comme Kër Baay Laat ba Kër Kàbb foofu noonu, tali bi amul benn rigole boo xam ne nekk na ci deux côtés yi, te yoonu Touba yëpp noonu la demee. Loolu moo tax mbir mi gën a métti ci li nga xamante ni moom mooy Touba. Te ma gëm ni nag yoon dafa bokk nag ci lu war a ànd ak li nga xam ne mooy ay canal yoo xamante ni mooy nekk ci ñaari boor yi, comme ni nga xamante ni noonu lañ ko gisee Gambie di ko tabaxee li nga xam ne moom mooy seeni tali. Maanaam boo xoolee Gambie mooy gën a taw taw comme Touba, mais Gambie li mu taw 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 taw, après quelques heures ndox mi yëpp day évacuer wu dem. Ndax li ko waral mooy ay canal yu mag lañ fa def yoo xam ni yow nit ki soo duggee ba ci biir mën na àgg sa ndigg. Yaatuwaay bi lu mu dee dee dina mel soixante, dina toll ba 70 centimètres ba 80 centimètres. Léegi ndox mi lu mu bari bari bari, maanaam rigole bi daf koy mën a dékku pour mun ko yóbbu géej. Léegi bu fekkante ne lu mel noonu defoon nañu ko Touba, nga xamante ni mboolem tali rek boole nañ ko ak li nga xam ne moom mooy ay rigole, kon su boobaa su fekkee dañ ko synchroniser mu versé ko ci li nga xam ne mooy réseau bu mag bi, su boobaa loolu da doon nekk loo xam ne luy mën a yemb lay doon, dina doon loo xam ne luy mën a sauver waa Touba ci li nga xam ne moo nekk wàllu mbënd mi la, te loolu lu am am solo lay doon.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.